Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
For naa ci yowu béy ñi ne ma Véña ab franc-maçon la. Mbay lambar lambar mooy ki ko laaj Véña ci boppam. Véña daal di koy tontu, xamal ko ne ko man nit laa ko xam ne sama yaay jurul aw franc-maçon, te itam damaa nekk ci sama liggéey. Li ma weesu weesu naa ko, li ci sama kanam itam danaa ko ragg ba mu set wecc. Ndaxte moom mbay lambar lambar daf ko ni sa bongo bi ngay def, sénégalais yu bari jàpp nañu ne mënulaa yóbbu bitim réew ngay tukki ak di ñëw. Bongo bi ngay def itam mënulaa may ngay takk say or. Bongo bi ngay def itam mënulaa may nga jënd sa wata di ko dawal. Moom Véña ci la ko tontu, xamal ko ne ko man jamono ji la dama porté drapeau jàmbur, dama nekk ambassadeur ci benn opérateur téléphonique boo xam ne fii ci Sénégal la basé wu. Kon nag dama leen di liggéeyal, comme dama leen di liggéeyal, am na kaddu yoo xam ne duma ko yëkkati, am na wax yoo xam ne duma ci dugg, am na débat yoo xam ne ay faux débat la ci man. Li ma weesu weesu naa ko, li ci sama kanam itam dama koy ragg ba mu set wecc, te itam duma waxantu, te itam duma defantu. Lépp lu may wax day doon luy jariñ aw askan, wala lépp lu may def itam dama ciy sédd cër sama askan wi nga xam ne jamono ji la teg nañu ma gët. Moom Véña loolee la tontu. Mamadou Mansour Diop wax na ay révélation ci Papay Sanex ci émission bi nga xam ne moo di ca Tës ca Zik FM. Fa la Sanex dugg waxtaan ak ñoom. Laata muy tàggatoo ci la fàttali Mamadou Mansour Diop ne ko ndax yaa ngi fàttaliku sama baay ca Ngeexoox? Moom baayam boobule, Mamadou Mansour Diop xamal ko ni ko sa baay boobule ku bëggoon aw noddu la, maanaam ku bëggoon julli la. Sanex di ko xamal ni ko saa bu la mësaana xool 2 heures nangam jot, bu fekkee ne julli weesu na, bu leen ne jullee goo, nga ni ko déedéet, su boobaa daf koy jaral sax mu bënd ay rongoñam di jooy, maanaam ci gàttal da koy jaral muy jooy ndax bëgg gi mu bëgg julli ak bëgg gi mu bëgg aw njabootam nekk ci yoon bu baax bi nga xam ne fa la leen bëgg a dégg. Mamadou Mansour Diop di ko dëggal, di leen xamal ni leen Papay Sanex nit ku baax la, nit ku gën la, nit ku bëggoon li muy def la, te itam Ngeexoox ga mu nekkoon def leen a liggéeyal ba fa ba mu fa wàccee liggéey, dañ koo bëggoon a téye foofu leen ne leen du fa génn. Foofee la ñu koy utal aw bàmmeel mu tëdd fa, ñu koy dem di ko siyaare. Maanaam baax gi mu baax ak jëf jëmu ca jëf jëm fa jëf ak liggéey bu rëy ba mu fa liggéey lislaam tax na Ngeexoox ga mu nekkoon ba mu fa faatoo, gars yi dañ ne woon lànk kandaare ni du fi génn. Sanex itam noonee la mel jamono ji leen, nit ku baax la, nit ku yiw la, te itam nit ku reconnaissant la. Su la gisee nga def lu rafet, daf koy jaral mu jël aw téléphone daal di lay woo ba nga wuy ko, mu ne la jëf nga jëf ju rafet, encouragé la ba noppi itam gën laa puus ba ca kanam. Kon nit gënu ko. Ñoom ci seen plateau boobule tey ca Tës ca Zik FM, Sanex la ñu fa nekk tagg ko, tagg aw baayam ba noppi itam xamal ko ne ko nit gënu la. Ñaar ñi taggante jamono jile mooy Fama Thioune ak Edu Ndaw, couple bi nga xam ne jamono jile seenub mbëggeel ñu ngi koy gën di fësal. Edu Ndaw ci boppam moo daal di posté benn photo Fama Thioune, bind ci ay message u d'amour am, xamal leen ni leen dëgg-dëgg mbëggeel nekkul nga bëgg sa jabar rek, waaye mbëggeel dëggantaan mooy ngay dund ak sa jabar te lépp lu ngeen di dund mu doon mbégte ak bànneex. Moom Edu Ndaw wax na fa ay message yu daw yaram, daal di koy jagleel jabaram, taggu ko ba noppi itam ajal ko ba ca kaw. Ba mu daaneele, Fama Thioune dafa daal di dugg ci publication boobule, dugg ci commentaire, daal di koy tontu, xamal ko ne ko man dama laa bëgg ndax nit ku jub nga, dama laa bëgg ndax nit ku honnête nga, dama laa bëgg ndax nit nga koo xam ne ku am dal nga, nit ku am valeur la nga, nit ku xam sa bopp nga, te itam nit nga koo xam ne ku neex a bëgg nga. Fama Thioune ak Edu Ndaw, kenn ku ci nekk yaa ngi jël ay fleur di ko jox sa morom, maanaam di taggante ci seen biir. Ma dem ci beneen sëy bi nga xam ne yang-yangi na ba far dagg, muy diggante Daba Njaay ak borom këram ba woon. Kenn ci ay magam moom borom kër ja woon ci Daba Njaay génn na daal di xamal ne sama rakk ji dañu koo liggéeyoon, ndaxte li muy def dara la ci tayul woon. Ci gàttal, ba muy takk Daba Njaay ñun yëguñu ci dara. Bis ba mu koy takk, bis boobee man ci lañ ma ko wax, ci laa dem ci takk gi, waaye lu bare bare ump nañu ci yëfile. Suñuy mbokk kenn àndu ci woon, ndaxte anam bi mu amee la, kenn boole wuñu ci, kenn lijjanti wuñu. Dañoo dem ba yëfi sotti ñu soog ñu koo wax. Ñun amuñu ci benn yoon boo xam ne war nañ cee mën a taxaw mbaa ñu wax ci. Am na ci loo xam ne daf ñoo échappé, waaye daal lenn xam naa ko, ni ma xamee sama rakk, ni ma ko xamee ak ñun ni ñu nekkee woon fii ci Sénégal, ñoo daan bokk benn lal. Lépp lu ma la wax ci moom, jàpp ko bind ko aw téere, moom itam lu ma la wax ci man bind ko aw téere. Man xam naa li mu capable, xam naa li mu sañ a def ak li mu sañu ca def, xam naa fi mu mën a dugg ak fi mu mënta dugg. Man xam naa sama rakk bu baax a baax, xam naa ni lii mu def ni le tayu ko, dañu koo mystique, dañu koo jàpp ci gàllaaj. Man may ki ko wax itam assumé naa samay kàddu. Man mii di wax ak yéen, damay toog suñu borom di ma wan lu bare bare ci loo xam ne ñëwagul, may tëdd di ko gis, dama koy waxtaanee ak samay soxna, waaye am na ci loo xam ne jarul ma ciy xuusande. Waaye ak lu mën a xew itam, moom mii nga xam ne mooy sama rakk ji le, dañu koo liggéey ba jël aw alalam, dañu koo liggéey ba mu takk jabar te xan xamul fan la ko jaarale. Maanaam ci gàttal, moom dafa jàpp ne Daba Njaay ci boppam dafa liggéeyoon borom këram bile ba mu takk ko, mystique ma nga ca biir. Papa Diouf wax na ci passé bu metti bi mu jot a amal ci wàllu musique. Moom Papa Diouf nee na jamono ji nga xamee ne génn naa fi Kokoriko, mu nekkoon clip bu siiw a siiw, waaye bu ñëpp daan.
Déglu jamono joojule dem naa ba nekk ci ay difficulté, dem naa ba aw ma benn producteur, aw ma kenn ku may liggéeyal, nekkuma ci dara. Ci laa delluwaat ci plomberie ga ma nekkoon, métier moomee ci laa delluwaat. Xool naa sama baay, ma jàngat ci moom benn histoire boo xam ne sama papa nekkoon na benn intellectuel, daan liggéey ci société bu mag fii ci Sénégal, waaye ba mu demee ba génn foofu le nekk ci ay jafe-jafe, daf koo jaraloon mu yëkkati aw xaalisam dem jënd ay xar fees leen ba noppi itam def leen ci ay keesam di leen yenu di leen jaay benn par benn. Loolee moo nekkoon aw liggéeyam. Buñ ko waxee lii nag mu ne sama njaboot duma tàllal mukk di leen dundal, damay dem di liggéey di ñàkk jariñu di leen indil ngir ñu ciy dund. Nee na man Pape Diouf loolee laa jàpp muy sama formation, loolee laa jàpp muy sama njàngat, jaar-jaar yi nga xam ne sama baay jaar na ci, jaar-jaar yi nga xam ne sama yaay itam jaar na ci, foofee ci laa xool daal di jékki-jékki xam ne am naa benn métier boo xam ne war naa koo mën a jariñoo. Ci laa dem jënd ji samay outils yi nga xam ne mën naa cee liggéey ci mbirum plomberie. Ba ma ko jëndee ba noppi ci laay gàddu samay outils, saa bu ma xëyee rek wër sànce bu bees, fu ma taxaw ne leen grand ndax am ngeen plomberie, ñu ne leen waaw, buñ ne ko waaw mu ne leen ndax bëgg ngeen ku leen defal manœuvre, maanaam journée ñu ma liggéeyal leen journée ngeen fay ma, ñu ne waaw waaw. Ci noonee ci laay jékki-jékki futtiku nag daal di jël ci moo lee tàmbalee ranger, nekk fa nekk benn manœuvre boo xam ne damay liggéey ba ngoon jot ñu daal di may fal samay 2000 francs. 2000 francs yooyu la par journée moom laa daan dajale. Papa Diouf wax na ay début yu méttee métti yi nga xam ne foofee la jot a jaar. Dieyla Gueye ginnaaw mariage am ba ma nga ca lune de miel am ba, waaye ci biir lune de miel ba gis nañ ko mu reprendre benn sound boo xam ne Serifou Diop sa breen mooy ki ko def. Serifou waaye boobule mu tuddee Varaj Varaj, jamono jile nga xam ne mooy tooj réseau social bi, foo tourné dégg nga xale yi di ko challenge ak di ko toppandoo. Dieyla Gueye itam dugg na ci xew mi daal di ciy joxe wàllam ni ko ñu bare ci Sénégalais yi defee. Ndella Madior Diouf nee na am naa 21 ci ay bébé yoo xam ne ñu ngi fii ci sama kër. Man Ndella Madior Diouf maa leen di jox seeni couche, maa leen di jox meew ñu naan, maa leen di faj lépp lu war ci ñoom, man maay ki ko def. Seeni yaay bañ leen accoucher lañ leen jël teg leen ci sama loxo fii ci sama biir kër. Bépp bébé boo xam ne ñëw na fii maa koy jox sama turu bopp. Tur bi ma leen di jox, am na ci koo xam ne tuddee naa ko Macky Sall Ndella Madior Diouf, am na ci koo xam ne tuddee naa ko Ousmane Sonko Ndella Madior Diouf, am na ci koo xam ne tuddee naa ko Abdoulaye Wade Ndella Madior Diouf. Maanaam ci gàttal képp ku mu tuddee tur daf ciy teg aw turam moom Ndella Madior Diouf. Muy benn muy message boo xam ne daf koo lancé di xamal Sénégalais yi ne leen maa ngi ak ay bébé yoo xam ne lépp lu ci war man maay ki ko def. Mu ngi woo autorité itam ngir ñu ñëw def li leen war ci ñooñu leen, ndaxte xale yi dañ leen war a protéger. Moom Ndella Madior Diouf yemul ci loolu leen, nee na président de la République wax na ci loyer yi ba koy bëgg a wàññi, wax na ci dund gi ba wàññi ko, wax na ci lépp, waaye dafa mel ni moom xale yi yitteelu leen. Maanaam ci gàttal dafa mel ni bébé bokkuñu ci Sénégal, ñoom la war a gën a yitteel seeni mbir, ñoom la war a gën a taxawu. Meew mi nga xam ne moom la xale yi di naan nekk na meew mu seer a seer fii ci Sénégal. Kon nag maa ngi contribuer ci développement wu réew mi, xale yi ñu ngi contribuer bu baax a baax, na leen bàyyiwaale xel. Buy wàññi itam na dem ci dunduk xale yi, wàññi ko bu baax a baax ngir mën leen a dimbali. Malaw Pikine ma nga ca fa nga xam ne moo di Qatar. Malaw Pikine fa nga xam ne moo di ca Qatar, gis nañ fa Malaw Pikine mu takk benn badgem def costume am taxaw ak naar yi représenté fa Sénégal, mel ne ab journaliste. Taxawaay boobee mu am foofee ca Qatar tax na journaliste yu baree bare ñu ngi tàmbalee ñaxtu ci boobu lépp jëf. Ñu ngi naan Sénégal dafa mel ne amul ay vrai journaliste, influenceur moo taxaw taxawaay journaliste. Léegi journaliste yi nga xam ne ñoo jàng ba yëy seeni këy tekkeetuñu fi dara, influenceurs yi kott ñoo fi nekk di lëmbe ci àdduna bi, fenn fu ci nekk ñu woolu leen fa. Fa journaliste waroon a taxaw léegi ñoom ñoo fay taxaw, la ñu waroon a def ñoom ñoo koy def. Loolee mooy li waral journaliste yu bari ñu ngi sàkku ñu daal di tëj école journaliste yu bare bare, ba rawatina bi nga xam ne moom la ñuy tuddee CESTI, nee nañ amatu fi njariñ.
Ci soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow mi rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si alxuraanul karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc soodaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.